والنور جرار. يلوم جسمي دعبا في الجلاس بلا علم ولا أمل والنفس خرار. يا رب صل على المختار وارض به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Kilifa yi fi toog yépp, noo ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel ci bis bi ak ci jotaay bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla taas ñu ci barkeb kilifa bu baax bi ñuy fàttali ko tey, di ko ñaanal, muy Seex Abdou Samad. Di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram fa mu nekk, moo mbokkam yu tedd yi, soxna Maymuna, soxna Muumina ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu. Ñaan Yàlla desal seen barke ci njaboot. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, fas yéene ubbil kàddu gi Sëriñ Souhaïbou Kébé mi muy waxtaan ci tomb bu am solo, muy lu jëm ci diine ak politique. Ndax toll nay jamono joo xam ne war nañoo bàyyi xel lépp lu ñuy def, ñu séddu ci suñu diine. Ndax barab bi ñu nekk di Touba, Sëriñ Touba radiyallahu anhu bam koy sos ngir ñu am texe àdduna ak texe àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla defal. Moo tax xasida gim fi bind mu tudde woon ko Matlabul Fawzayni. Ku ne Fawzayni nag muy ñaari texe yi, mu mel ne texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Te sunu boroom dafa bind àdduna noo xam ne lu ci nekk da koo tëral ci ay sabab, sabab yoo xam ne boo ca jaaree mu àgg ca la muy sabab. Kon texeg àdduna it dafa am fu mu war a jaar, dafa war a am day am ay charte yoo xam ne ca la ko suñu boroom di jaarale. Lépp nag ci loxol suñu boroom la nekk. Moo tax Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg ci àdduna yi da koy wëlbati ko ñaan ko suñu boroom. Moo tax li nga xam ne philosophe yu njëkk ya dañ ko daan bind, ñu di ko tuddee ay utopie, loo xam ne dañ naan ci am xel rek la mën a am wala ci ay xalaat rek la mën a am, munta am ci kaw suuf. Ñu daan bind ay dëkk. Waaye Sëriñ Tuubaa moom li mu bind du utopie, ndax da koo delloo ci suñu borom, ci suñu borom dara jombul ci moom, tëlewul dara. Kon képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci sëriñ bi, sa àdduna bépp danga koo war a tënk ci diine. Lépp looy yëngutu yaa ngi ko war a natt ci sa diine. Kon len lépp loo xam ne yaa ngi ci àdduna bi, war nga caa xam sa taxawaayu sa diine ca loola. Te ku ne xam ne àgg nañ jamono joo xam ne beru ci mbirum politique ne doonuma ci dara lu jafe-jafe-jafe la. Ndax boo politiqueut yow ci sa bopp yëngutu ci politique dana la fekk si. Boo politiqueut, politique fekk si wula it, jeexiiti politique dana la fekk si. Ndax ku ne xam ne àdduna bi léegi ni muy doxe, réew yi ni mu tëdde, lu baree bari ci réew mi la koy doxal dafay nekk ci loxoy kuy ña doon politique ba yor ko. Nga xam ne yow sa wér-gu-yaram ak sam njàng ak sa yu baree bari, boo politique wut da nga dem ba ña doon politique ñoo koy tëral, ñoo koy doxal. Mën naa am doxalin wa nag doo xam yow na nga ko bëggee lañ koy doxale wala ñoom nañ ko bëggee, nañ ko xalaate lañ koy doxale. Kon moo tax xam lan mooy politique dëgg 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 Xam lan moo ci taxawaayu diine, loola àgg nañ ci waxtu mu doon farata ci kenn ku nekk, rawatina nag ñoo xam ne ëllëgu réew mi dañuy séentu ñu bokk ci ña nga xam ne ñoo koy defar, ñoo koy taxaw, te loola kenn jiituwu ci taalibe yi, ndax Sëriñ Tuubaa li mu jàngale day njariñul tey la ak njariñul ëllëg. Kon képp koo xam ne bokk nga ci moom, lépp luy doxal jamono war nga caa jéem a xam na muy doxe, war nga caa jéem a xam fa nga ca war a yem ak fa nga ca war a àgg, war nga caa jéem a xam la cay sab taxawaay. Moo tax tomb bi nga xam ne moom la Sëriñ Souhaïbou di waxtaane doon lu ama ama am solo. Mu doon koo xam ne nag daf ci yàgg bind, yàgg ci gëstu. Yaakaar naa ne kuy dugg ci internet bi, di dugg ci site yi, da nga gis ay articles yu bari yoo xam ne dana ko ci bind, di ci am analyse yu xóot a xóot, rawatina nag lu jëm ci yoonu murit ak politique. Yàgg na cee bind, tàmbulee ko ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba ci suñ jëmmi tey. Kon thème bi jox nañ ko koo xam ne macha Allah ku ko xam la, ñu ko ciy ñaanal suñu Borom mu defal ko ci tawfiq. Te it xam naa ne tomb yi mu ci war a waxtaane, buñ ko dégloo bu baax, yu am solo la, yu tënku la, yoo xam ne ku ko topp mën nañ ciy jëlee jariñ lu am solo. Ndax ku ne xam na ne concept politique ci boppam mooy maanaam lan lay tekki, am na déggin yu baree baree bari, waaye lan lay tekki dëgg-dëgg, léeg-léeg boo ko doon wër di ko laaj, ñu bari mën nañ la caa wax ay déggin yu wuute. Politique boobu ci biir l'islam, naka lañ koy définir, lan mooy maanaam, loolu lu mat a déglu la, te loolu Sëriñ Abo dana ci ñëw. Waaye buñ ne lépp lu ñu wax diine, dana war a diine moom, ku ne xam ne day digle di tere, di am rëdd yoo xam ne kenn waru koo jéggi. Mbir mu nekk am na lu mu ca jàngale, mu am lu ñuy wax ay dawaabit yoo xam ne lépp looy doxal moom tënk yam la cay tënk, fa nga ca war a yem ak na nga ko war a doxale ak la nga ca war a sàmmoonteel. Loola moom mooy njariñul diine ci mbir mu nekk. Ndax Yàlla dafa ubbi, dafa jox doomu aadama am xel muy xalaat di xool naka lay doxale, waaye nag mu wutal ko ay frontières yoo xam ne waru koo jéggi. Am na lu mu ko ca may ak lu mu ko ca xañ, tere ko ko, ndax loola mooy tax nit ki nekk ab jaam. Mooy suñu Boroom digal la, suñu Boroom tere la, looy def nga di ca sàmm ndigalul suñu Boroom ak tere suñu Boroom. Loola mooy ndigalul, mooy ni mbir am jullit. Kon tomb boobu, lan mooy dawaabit yi, Sëriñ Abo dana ci leeral ci wàllu politique lu am solo. Bi ci mujj ca mooy bu ama am solo, mooy kuy déglu di topp da nga xam ne ndaw ñu baree bari ñu ngi yittewoo wàllu politique. Loolee nag mën naa doon lu am njariñ lool, waaye mën naa doon lu am ay lor lool. Lépp mi ngi dolli ci naka lañ koy orienté, naka lañ koy saytoo. Léegi nag loolu it Sëriñ Abo dana ci ñëw, ñu war a xam naka la ñuy yëngoo ci politique, yëngu booba am njariñ bañ a ami lor. Kon loolu lañ doon tënkal rek ci waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou moo ko war a ak mbooleem ñi fi toog, ñu ngi leen di balu àq. Kon dañuy def lu ñu def lu may jébbal sëriñ ci kàddu gi sëriñ.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi ak sunu kilifa yu tedd yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dale ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu waajur wi fi ne di soxna Mame Bousso ak sëñ Sadiq ak mbooleem kilifa yi fi ne, sëñ Seexuna ak mbooleem ñu fi nekk ci jataay bépp, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, di leen ziyaar bu baax ci bisu sëñ Abdou Samad bu tedd bi ñu fàttaliku. Di nuyu baax it boroom xam-xam yi fi jiitu, sëñ Xaadim Tuun moomu ak sëñ Saam, ci kàddu yu rafet yiñ fi yëkkati. Ni ko sëñ Saam waxee, lislaam moom ni ko dañoo indi fii, Yàlla ñu indi ci suuf si ngir nattuñu, ngir xool liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla ñu fi indi ngir bëgg a xam niñ fiy nekkee, ndax danañ rafetal wala dañuy ñaawal. Kon may nañu chance am liberté def, sañ a def ay ndigalam, bu ñu neexee ñu bañ.
Lu ci mën di xew, Yàlla moom tegal nañu ay limite. Limite yooyu nag war nañoo jéem ba duñ ko franchir, duñ ko jéggi, ndax mooy pacte wala mooy kóllëre gi nga xamee ne bam ñu bindee te indeeguñ ci kaw suuf, kóllëre googee ñu jaayante woon ak moom, moom la ñuy xool rek ndax danañ ko respecté déet, muy yawma alastu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Ne du jaadu ci ab jullit muy engagé wu ci dara wala muy def dara te xamut fa ko ca Yàlla yamloo ak fam ko ca, lam ko ca may ak lam ko ca tere. Politique mooy lii saytu sunu dund. Kon mu neex ñu, mu naqari ñu, moom ñun ñëpp ay politiciens la, ñun ñëpp danañ ko jëfe. Kon ndax nit ba ci sax grec yi, bu ñuy définir nit, dañ naan l'homme animal madani, mooy civil, koo xamee ne te ñoom bu ñuy wax sax mooy koo xamee ne ci dëkk la dëkk, koo xamee ne mënut a ñàkk ànd ak mbooloo mi. Te loolu bu ñu ko waxee rek ci maanaam politique, ci maanaam grec bi day ñëwaat. Kon nit ci jëmi boppam, bu ñu koy définir par essence, mooy ne nit kuy mënut a ñàkk politique la. Buñ ñëwee nag ci lislaam, buñ doon bëgg a définir lan mooy politique ci lislaam, manees nañ ne mooy mission bi Yàlla joxoon yonent yi war koo taxawee ci kaw suuf. Ndax ñoom Yàlla da leen daan indi léegi-léegi, bu demee ba nit jaaxle, ñu ñëw war a wanaat nit ñi yoon, jàngalaat leen, teg leen ci yoon, gérer leen. Kon siyaasatul xalq mooy saytu mbiri mbindeef yi, tette leen, orienté leen, teg leen ci yoon wu baax. Loolu mooy seen mission. Buñ demee ci ab xadiisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax na ne: kaana banu Israil tasuusuhumul anbiya. Nee na yonenti banu Israil ak yonenti ak nation yi fi jiitu woon yépp, Yàlla da daan indi ay yonenti ñu leen di gérer, di saytu seeni mbir, di leen jàngal, di leen tette, di leen teg ci yoon wu ñu mën a amee texeg tey ak ëllëg. Kon baatu foofu yonent sallam, baat bi mu fi jëfandikoo ci arab mooy baatu siyaasa. Yàlla daan yebal ay yonenti ñuy saytu wala ñuy politique wala ñuy doxal, di gérer mbiri nit, mbiri nation yi. Kon politique kenn mënu koo teqale ak diine. Manees na leen sax kon diine ci jëmmi boppam mooy politique, ndax mooy gérer mbiri nit képp. Loolu kon politique ci lislaam moo gën a yaatu maanaa fopp politique ci yeneen nation yi wala ci almafhumul jaahili. Ndax buñ xoolee ci lu mel ne nation yu mel ne ay grec ak yooyu, nga xam ne dañoo yàgg am culture politique, yàgg cee bind lu ëpp ay junni at, ñoom politique niñ ko daan jortee mooy saytu yëfi mbooloo mi, li lépp bokk, nañ koy saytoo ba mu tegu ci yoon, nit ki mën a am nekkiin wu baax, dundin wu baax ci dëkk bi, am jàmm, am ñu ko saytu ci wàllu ñey doxal wàllu armée baak sécurité, ña koy defal def ko, ña yor wàllu économie bi yor ko, ña yor wala atte bi yor ko, ba mu saytu lépp tegu yoon. Ñoom ab dëkk wala am réew nga nos ko ba mu mel noonu, loolu lañ jàppe woon ne loolu mooy politique. Waaye bu ñu ñëwee ci diine yi lislaam ak diine yi yonent yi, ñoom li ñu foog ne mooy politique sax gën naa yaatu lool. Ndax yonent sallam, gis nañu hadis bi mu waxoon léegi, yonent yi dañoo ñëwoon ngir Saytu ñooñu du saytu seeni dëkk dongo, waaye saytu seeni xol la, saytu seeni xalaat, saytu seen jëmm, saytu seen dëkk, saytu seen dunduk àdduna, saytu seen dunduk alaxira. Kon looloo gën a yaatu fopp. Moo tax buñ demee ci boroom xam-xam yi jullit yi, ku mel ne ay Raghibul Asfahani, nga xam ne ci ñi ci njëkk a bind la, ku mel ne ki Ibnu Maskawayhi ci Tahzibul Axlaaq, ak falasifatul axlaaq ci islam, ñu mel ne Ghazali ak ñooñu, ni ñuy définir wala ni ñuy jàngale na lii mooy politique, daanaka mooy axlaaq. Ndax dañ naan politique ñaari xaaj la: mooy nu nit ki di saytoo boppam ak nit ki nu muy saytoo keneen. Ni ngay saytoo sa bopp mooy nooy defare say jikko, nooy defare sam njàng, nooy toppatoo sa jikko ju baax. Loolu ci ñoom jullit yi mooy tasawuf wala axlaaq, nga xam ne ay teggin. Loolu gis nañ ne Sëñ Tuubaa jàngale na ci lu baree bari bari ci téeréem yi. Kon ku bëgg a génne Sëñ Tuubaa ci politique buy defar nit, loolu doo ko man. Ndax bu dee ci ñun, ci jullit yi, nga xam ne ñun suñuy référence ak fi ñuy dellu bu ñuy xalaat, te Sëñ Tuubaa ci ñooñu la, ñun noonu la ñu définir le politique. Du rek ni ñuy saytoo ab dëkk, waaye ni ñuy saytoo nit ak ni ñuy saytoo keneen. Kon moo gën a yaatu. Kon pàcc bu njëkk bi mooy ni ñuy saytoo kenn, muy éthique ak morale ak jikko ju baax ji nga xam ne moom lañ lay jàngal ci biir kër gi, moom la yonent bi di jàngale, moom la nit ku baax di jàngale. Mu am beneen pàcc, mooy saytu keneen. Saytu keneen doon ñaar. Mi ngi mel ne nit boroom kër ni muy saytoo këram, nam koy fexe ba lépp luñ soxla ci wàllu lekk, ci naan, yar, wér-gi-yaram, nam koy saytoo ba mu baax. Loolu tadbirul mansil ci siyaasa la bokk. Beneen bi gën a kawe nag, gën a yaatu, muy siyaasatul jamaa, mooy nit ki gannaaw bi mu amee ndam, bi mu réussir ci mën a gérer boppam, saytu boppam, defar ay jikkoom ba mu baax, fexe ba réussir ci yor këram ba mu baax, mu jéem a àgg ci li yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne: "Man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum." Mooy sa bopp rek bañ laa ñor, say intérêt bopp ak say intérêt kër, nga jéem a àgg nag, gannaaw bi nga defaree sa bopp, defar sa kër, nga jéem a fexe nag li ñépp bokk, muy société bi, nga jéem koo defar ba mu jag. Kon loolu noonu la boroom xam-xam yi lislaam yi jàppe ne loolu mooy politique. Gannaaw bi nga defaree sa bopp, gannaaw bi nga defaree sa kër, nga jéem a àgg ci xidma. Te loolu gis nañ ne Sëñ Tuubaa mooy concept bi Sëñ Tuubaa indi, wala njàngale mi mu indi ci ne: "Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma." Nee na nit ki génn ci boppam, du talatul boppam, égoïsme wala xool say intérêt rek, doo ci yem, làqatu sa pukus ne man bu ma baaxlee rek samay mbir baax na, xoolatuma keneen ki. Waaye da ngay jéem a dépasser foofu, àgg ci ni ngay jàppe ne sa intérêt, lii sa njariñ mooy njariñu mbooloo mi, nga jéem a fexe defar sa bopp, defar sa kër, waaye defar mbooloo mépp jag, jag ci wàllu diine, jag ci wàllu jikko, jag ci wàllu jàng, jag ci wàllu ni ñuy gérer administration, jag ci wàllu gépp. Loolu ku mën a fexe ba àgg ci loolu, loolu mooy politique bi nga xamee ne noonu la ko l'islam gisee. Kon loolu kenn yaakaar naa munta wax ne manees na ko teqale ci diine. Man bu dee ci lislaam, li ñuy jàpp mooy ne dëgg dëgg diine mooy, wala mission diine, wala li taxoon diine wàcc ci kaw suuf, mooy fexe ba nit ki jag, individu, nit ki jag ci biir këram, waaye nit ki jagit ci biti ak pénc mi ak mbooloo mi, lépp tegu yoon. Yaakaar naa ne loolu kenn du ci sikk sàkkal ne mooy loolu taxoon diine wàcc. Loolu tax nag Yonent saa salaam indi hadis boobu. Mu des boo ñëwee ba wàcc ci terrain bi, génn sa kër, génn sa bopp, génn sa kër, ñëw ci sphère publique bi war koo defar, am na noo war a tënku, nu la lislaam may, noonu nga war a defee.
Am na lum la rëddal, waroo ko wedd. Loolu buñ toogoon di ko wax day gudd lool, waaye benn aaya la ñuy dellu rek. Waaye na laaya Alquran bu Yàlla wax ci suuratu Saafaat wala suuratu Saad, mu ne muy wax ak ya Daawud, benn ci yonent yooyu Yàlla wàcce woon, ñu doon defar, ñu taxawe woon politique l'islam boobu la, di defar nit waaye di defar société. Yàlla da ko wax ne ko: yaa Daawud, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaasi bil haqqi wala tattabihi l hawa fa yudillaka an sabilillah. Loolu ñetti élément yoo xamee ne buñ ko jàngee dañ gis ne ab jullit bu xasee ba wàcc ci li ñëpp bokk war na ko bàyyi xel. Muy danga fiy dugg, danga cee wàcc ngir doon xalifatullaahi, wuutu fa Yàlla. Kon defar, Yàlla mooy ki nga xamee ne day defar. Kon yow boo wàccee ci sphère, ci yëfi mbooloo mi, defar moo la fi la lay motiver, lay sa mission la la tax a dugg ca, mooy doon fa xalifatullaay, mooy defar. Defar moo la fa tax a indi. Kon mooy premier objectif bi. Beneen bi mooy fahkum bayna naasi bil xaqi, mooy la nga nañ ca war a nekkee it mooy fexe dëgg am, dëgg am ci nañuy gérer penc mi, dëgg am ci nañuy indee luwaaya, dëgg am ci nañuy àtte. Muy ñetti ponk yi taxawal ak nguur, mooy ñay saytu, ñay doxal, ñay àtte, ñay yoonal, muy pouvoir judiciaire, exécutif ak législatif. Muy ñetti pouvoir yooyu nga fexe ba lay sa la la ca tax a dugg mooy faxkum bayna naasi bil xaq, fexe ba dëgg am foofa. Loolu moo war a nekk tamit sa yitte. Beneen bi it, wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah, mooy ay intérêt, ay njariñ, say bëgg-bëgg, say lu la neex du li la motiver, waaye dëgg am moo tax nga nekk ci. Kon topp bànneex taxul tamit ngay àtte. Kon ñetti élément yooyu saa su amee, képp kuy jël politique di doxal mbiri mbooloo mi, moo xam nguur nga yor, moo xam ak ndomba nga yor, ñetti xalaat yooyu da nga ko war di bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam boo yoree exécutif, ngay bàyyi xel ne Yàlla nga fay liggéeyal te Yàlla dana ko laaj ëllëg. Ngay bàyyi xel ne dëgg, taxawal dëgg, décision booy jël nga xamee ne dëgg moo ko war a motiver, dëgg moom nga ciy bàyyi xel bi nga koy doxal, dëgg it nga ciy wut ci gannaawam. Koy fal, koy folli, dëgg la. Programme politique booy teg pour programme de développement, plan booy teg, nañuy doxalee ak mbooleem ni ñuy gérer, ni ñuy saytoo yëfi mbooloo mi, nga bàyyi ci ñetti critères yooyu. Ku ko def rek, mënees na ne yow taxawal nga politique bu tegu ci lislaam, donte ne moo xam état islam taxaw na wala moo taxaw islam taxawul. Ci biir taxawal dëgg ci la jullit yi daan jéem a taxawale bay pour mën a àgg ci état islamique, mooy fahkum bay al xilaafa wala taxawal xaqu wala dindi ittibaahul hawa. Mais ñetti tomb yi moom munta ñàkk pour nga doon ab jullit bu baax, pour nga mën a taxawal ab société bu prospère, société bu jëm kanam, nit ki mën a am li Yàlla bëggaloon nit ñi, mooy àgg ci alxayriya, kuntum xayra ummatin uxrijat naas boobu. Il faut ñett yooyu nit ñi respecté ko. Te bu ñu xoolee nation yu mag yépp yi nga xamee ne fexe nañ ba àgg ci xaalatul istixlaaf ak tamkiin, ñooñu donte ay yéefar la, la tax ñu mën faa àgg mooy respecté ñetti tomb yooyu. Kon ñett yooyu mooy mën a tax nit mën a taxawalee politique bi lislaam bëgg. Ci tënk rek, Mu des beneen tomb bu jara bàyyi xel, mooy nitu diine gi, ndax war naa politique ak wurut, ndax wurta politique. Yaakaar naa ne liñ fi wax léegi ne yonent bi alayhi salaam wax na ko ne yonent yi Yàlla da leen daan indi ngir ñu taxawal politique. Lii warteefu nitu diine mooy wuutu yonent yi ci mission boobu. Kon nitu diine amut sañ-sañ bàyyi société bi di yàqu, amut sañ-sañ bàyyi penc mi lu bon di ko reñe. Loolu wurta am, ndax boo ko defee rek yow li yonent bi alayhi salaam waxoon ne ku engagé wul ci yëfi jullit yi bëgg mu defar, nee na ku àggut foofu yow bokkoo ci ñun. Kon pour ab nitu diine taxawee mission dëgg-dëgg, il faut mu engagé ci politique. Na nga koy defee, ça dépend ca yow ni la Yàlla bindee. Bu fekkee ne li la Yàlla bindee mooy man ngaa politique ci defar nit, ci yar, ci jàngale, yow loolu mooy sa mission. Bu dee mën ngaa am influence ba ci média bi ba véhiculer valeur yi l'islam bëgg, mu defar nit, defar société am, yow kooku mooy sa mission. Bu dee am nga influence ba ñi yor décision, ñi yor nguur yi, mën nga leen a influencer, teg leen ci yoonu dëgg bañ tegu ci, loolu mooy sa mission. Waaye amoo sañ-sañu génne say loxo ci yëfi penc mi, bàyyi li yonent yi liggéeyoon ak ñu baax ñi, nga bëgg lañ defoon lépp yàqu. Loolu boo ko defee, yamal xiyam danañ la laaj. Ndax Yàlla dafa wax ne, yonent bi alayhi salaam dafa wax ne kullukum mas'ul, yéen ñëpp laay ay sàmm ngeen, te képp kuy sàmm danañ la laaj li nga doon sàmm ëllëg. Kon amut kuy sàmmal yonent bi salaam nag turaasam wala lim fi bàyyi ndonoom, yow sañatoo nag def lu dul yonent salaam defar ci defar. Ndax mission yonent yi mooy al islah, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jullit sëñ te waxuma la ab sëñ sax, waxuma la jullit bi taxaw ci mbedd mi rek, sëñ te fekk ñuy yàq muy bàyyi, da ko war a defar, rawatina nag li ñëpp bokk. Kon wërteefu imaam ak nitu diine mooy wuutu yonent yi ci mission boobu. Kookit bu xasee ba wàcc ci terrain bi di defar, moo xam ci wàlla gam jël ba ci defar, muy yar, muy politique, muy doxal nguur, nu ma ci demee, am na yow nag bu dee yaa wuutu yonent sallam, am na foo ca mën a woo ci foo xam ne la boo koy def noonu nga ko war a defee. Bokkoo koo xamee ne donga tubaab bi la, tubaab bee ko yar, lim xam ci àdduna in huwa illa hayatuna dunya la'ibun wa lahwun wa ma hayatuna, nu mu ko waxee de, in huwa illa hayatuna dunya namuutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahru. Moom lu neex rek la xam, jàpp ne fii la yam. Kooku na muy sañee politique, yow sañu koo politique boo dee nitu diine. Kon yow booy politique, dara warul laa motiver, dara warul laa taxawal lu dul ngir liggéeyal umma bi, liggéeyal lislaam, liggéeyal yoon salaam ci xeet bi. Dara waroo nangu it ñu utiliser la, exploiter la pour am liñ bëgg, wala ñu exploiter la pour yàq société bi. Loolu waroo ko nangu. Ndax buñ demee ci lislaam, danañ gis lu ñu naan mafhumu ulama salatin. Loolu lu amoon ci lislaam la, loo xamee ne di ay boroomi xam-xam yoo xam dañoo waroon a taxawee seen taxawaay, waaye réduire seen rôle ba mujj mooy jàppale nguur gu bon ci mu mën a def lu ko neex rek ak exploiter nit ñi. Kooku nitu diine waru koo nangu. Loolu buñ ñëwee ci Serigne Touba, gis nañ ne lu mu daan bañ la. Gis nañ ne daawul nangoo jaxasoog buur yi, daawu leen jege ngir rek bañ ñu utiliser ko ci lu neexut Yàlla. Ñu bari dañ naan sëñ bi daaw dafa bañoon ngu politique yëpp, waaye li ko waral rek mooy politique bu salte boo xamee ne boo ca duggee doo ca mën a influencer, doo ca mën a def dara, waaye au contraire Yow sax doo leen utiliser pour jariñ ñu jariñ diine, waaye ñoo lay utiliser ngir jariñoo diine. Loolu diine du ko nangu. Moo tax gis nañ ne Sëñ Tuubaa daana ko daw bu baax a baax. Ku jàng histoire am ak digganteem ak nguur yi, dañ ci gis ne noonu. Beneen boo xamee war na kilifa diine bu koy xës bay dafa na koy moytu baax a baax, mooy dugg ci politique ngir say intérêt personnel, say njariñi bopp. Loolu it li gën a mën a yàq diine la, waaye li gën a mën a yàq it politique la. Ñaar moom day yàq ñaari wàll yépp. Loolu la Sëñ Tuubaa daan wax ne, gis nga bañ ne ko qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxuus jawaïsa, mooy say intérêt, ay njariñ. Boo fekkee ne boo duggee ci politique, dañ ne ko demel ci buur yi, demal def politique, jege nguur gi. Boo ko defee danga ci amee intérêt yu baree bari, sa njariñ yu baree bari. Lam wax mooy walastu radiya, no ëpp naa def loolu, xalaatuma ko def ko ngir rek samay intérêt bopp. Man sama intérêt Yàlla fajal na ma ko lu ma soxla. Loolu gis nañ ba ci Sëñ Saaliw, yaakaar naa am na nu mu ko waxoon Abdou Diouf, ne ko man lu may bu ma li ma soxla lépp Yàlla defal na ma ko ak taalibe yi, li ma taalibe yi jox. Waaye bu ma demoon bay soxla dara daal, mooy loo xamee ne mbooloo mooy ko bokk, mel ne ab tëli boo xamee ne man ma cay jaar maa ca gën a néewle, wala courant bu ñëpp bokk. Kon sa intérêt bopp wurul laa ab sëriñ moom sëñ te dugg ci politique ngir intérêt, waaye intérêt yi l'islam ak intérêt yi dëkk bi. Bu gisee ne réew mi nar nañ koo yàq, war na caa dugg wax ca ak def ca. Bu gisee ne jullit yi wala taalibe yi soxla nañ loo xamee ne war na leen a jariñ, war na caa dox. Kon ndax mooy surga, mooy liggéeyal nit ñi, kon war naa leen taxaw ci wet googu. Beneen tomb boo xamee ne kuy nitu diine war na ko moytu baax a baax buy dugg ci politique, mooy mu dugg ci te àndut ak conscience, ànd ci ak ñor ak xam-xam ak xóot ak vision ak fa xam foo jëm ak fan nga lan nga nar. Loolu ku ci dugg te amoo ko, da ngay seey ci ñoom, danañ la exploiter, danañ la jariñoo, danañ yàq sa diine, te it la taxoon ngay dugg muy jariñ nit ñi du ca juddoo. Gis nañ ne Sëñ Tuubaa mi ngi naan laakin mudaaratuhum qad nudibat, waaye la mu wax ne walam yajuz illa li aalimin amil qad kaana daa adatin wa mooy boo xasee ba engagé it nga xam ne mënut a ñàkk ngay mudaarante di dugg ci ngir defar société bi, war ngaa doon ku ñor, nekk aalim, ku xam bu baax, xam diine bu baax, waaye xam société bu baax a baax, xam ni ñuy defaree, xam tamit yu sew sewaan yépp. Boo ko defut da ngay ciy dugg nuur ca te doo am benn taathiir wala benn njariñ, waaye da ngay doon rek benn ci ñi yokku problème yi dëkk bi. Kon sart bu am solo ñu bàyyi ko xel ci sëriñ buy politique mooy sañ na ci dugg mu daaraat, waaye nag daa am nu ci war a duggee, daa am nu ci war a duggee. Mooy aalimin alim qad kaana za adalatin walam yamil, walam yamil. Loolu nag lu ci bàyyi xel la. Koo xamee ne yow da nga faible, amoo personnalité bu dëgër, nit ki ñi buñ la neexalee rek, ndax Sëñ Tuubaa daanaka wax nee na tubaab yi sama diggante ak ñoom ñaar kenn xajuma ci, ndax xëpp lañ xam, xupp ak xëpp, te kuñ xupp ñaar yooyu kenn mënu cee mucc. Ci xupp buñ benn, bu fekkee ne yow am nga résistance ba buñ la xuppee duñ la gérer, du jàll, maanaam buñ la xëppee mu xëppee xéewal mu jàll. Kon conscience ak vision bu leer ak dëgër tamit, azima, am jikko yu dëgër ci sa personnalité, yooyu it lu jar a bàyyi xel la. Sinon fa man yusharikhum huna fi izzihim yakun sharikuhum gadan fi dullihim. Boo melul noonu, boo ca duggee it da ngay ànd ak ñoom seen tedd ngay àdduna ji, waaye ëllëg nga bokk ak ñoom seen toroxte àllaaxira. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Kon loolu mooy yi nga xamee ne bu ko sëriñ bi matale wut, war naa moytu politique te xam ne loolu du métier. Buy politique na jël politique gu yar ak jàngale ak defar nit ñi ci beneen côté, waaye côté yi c'est gérer yëfi nguur moom na ko moytu. Waaye am na yeneen qualité yoo xam ne bu ko matalee nag moom, damaa ragal ne Day sax lu doon obligatoire, dafa war a dugg nag engagé defar société bi. Mooy bu fekkee ne dafa am nas ibdaa'u nasiha, ndax Yonent sallam dafa ne addiinu nasiha, qaalu liman? Lillahi wa li rasuli wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Kon devoir diine jëpp nee na mënees na ko tënk ci laabire, gis lu baax lu war a defar ab dëkk, lu war a defar am réew, lu war a defar ab société, nga jël ko àggale ko ca ña ko war a àggale, wala nga engagé ngir loolu mën a am. Loolu mooy warteef bépp sëriñ. Képp gis ne yow mën ngaa def waajibu nasiha boobu, sa devoir la, sa devoir la nga war a jug engagé pour defar loolu. Waaw, gis nañ ne Sëriñ Tuubaa waajibu nasiha boobu ci dundam gépp da ko daan def ak buur yi sax. Saa su gisee ne buur bu ñëw ci moom sàkku ci moom conseiller ak mu orienté ko, da ko daan jox baax a baax. Gis nañ Lat Joor ba mu jaaxlee ba tubaab bi wër ko, ba mu jaaxle, amatul kenn kum wóolu. Xam na ne nit yi diine yi ñu ci bari wóolutut leen. Ba mu jaaxle Sëriñ Tuubaa la dem. Gis nañ nasiha wala conseil ak orientation ak gindi ngam ko def. Kon loolu moom warteef la. Gis nañ tamit Alburi, sëñ Mouhamadou Bachir nettal nañu ko ci Minan, ay orientation yu ko Sëñ Tuubaa jox ci ndax war naa guerre ak wurta guerre, te guerre boobu bu ko defee mën naa taal dëkk bi, société bi, nit ñee ci gaañoo, mu lam ko ca wax. Samba Lawbe, gis nañ leetar ba mu ko bind ak nam ko ci doon digal, wan ne ko lii yëfi mbooloo mi la, daa jóge ci keneen ñëw ci yow rek, na nga ko war a gérer ba loo xamee ne ëllëg doo ci am gàcce bu génne say loxo, muy jëriñ ci mbindeef yi, liggéeyal leen ci. Loolu warteef la, warteef la, warteef la moom ci képp ku ko man. Beneen bi mooy ku ci man nga xam ne yow boo ci duggee mën nga ci liggéeyal lislaam, mën nga ci liggéeyal société bi, mën nga ci liggéeyal taalibe yi, loolu sa warteef la. Gis nañu Sëñ Abdou Lahad jàppale na fi Abdou Diouf ba mu yoraatu nguur, fal ko, ndax xam na ne mën na koo naj ci mu jàppale nit ñi ci àll bi, defal leen am ndox, defal leen ay yoon, defal leen ay tali ak i làmp ak lépp lu nit mënta ñàkk. Ndax yonent yi loo leen fi indi woon, nit ki am saadatu daarayni rek moo leen fi indi. Gis nañ ne kon doomi Sëñ Tuubaa ku ko engagé ci politique ba taxawal ak nguur. Njëkk loolu gis nañ ci élection kii Carpo, keneen ki Maam Cheikh Rafal ak ñoo xam dañu engagé jàppale, jàppale, jàppale ak nguur ba mu taxaw. Waaw, loolu mooy boo xamee ne lii njariñul jullit jaa ngi ci, mën nga caa fexe moom, loolu moom sa wërteef la. Beneen bi it mooy boo xamee ne boo ko defee mën ngaa dem ba réussir ci établir dëgg taxaw ci kaw suuf. Boo ko defee, boo engagé, da nga dem ba taxawal lii yonent yi bëggoon, kooku sa warteef la. Gis nañ ne ci sun histoire, ci fii ci sunu Afrique gi, ku mel ne Cheikh Ousmane Dan Fodio def na ko fee ca Nigéria, taxawal dawla islamiya, dawlatu xilaafa boo xamee ne ci ala manhaji rachidin la ko def. Gis nañ fii ci sunu dëkk bi dawlatul maami almaami ca Fuuta, almaami gannaaw Souleymane Baal ak guerre tuub naan yi ak waa Fuuta, nit ñi gisee woon ceddo yi ni ñu doon yàqee société bi, ñu ñëw jug def seen révolution, taxawal dëgg. Loolu saa su nitu diine gisee ne dëkk bi yàqu na ba dara mënu koo defar lu dul révolution, dafa war a jug def ko. Imaam Khomeini def na ko. Xam naa fii koo wax dañuy sax ne intégriste, waaye man ci ay principe l'islam laay wax ak i texte yi. Texte yi daal moom mooy boo xamee ne dëkk bi yàqu na ba dara mënta baaxati, ab sëriñ moo war a jug defaraat ko. Te gis nañu fii nag ci sunu waaqe, sunu Afrique gi, ca Nigéria, fii ci Fuuta, fii ci ay kii ñoo xam ne def nañ engagé ba taxawal ay dëgg goo xamee ne ay état yu am maanute, am yu mën a may nit bien-être, mooy nekkin wu baax, bien-être ci kaw suuf, nit ki mën a dund bu baax. Loolu beneen bi it mooy fexe ba lépp lu bon mu jógee ci kaw suuf, xeex corruption, xeex valeur yu bon yi. Boo ci mënee engagé, xam naa sax fii am na ci kilifa yi ñuy politique, ñooñu ku mel ne sëñ Abdou Samad ak ñooñu, loolu seen rôle la, mooy engagé ci ibdaa'u nusx, engagé ci xeex corruption.
Engagé fexe valeur yi l'islam jàngale mu dugg. Loolu yaakaar naa ne sëñ Abdou Samad mi danañ ci taxawal baax a baax moom ñi engagé. Kon ma terminer ci benn, ma jeexale ci benn phénomène bu xew jamono jiñ toll. Mooy fii ci Touba dañoo gis ci at yu mujj yi du ay sëriñ yoo xamee ne ay ndaw lañ yu engagé par rapport booy xool am na ñu leen fi mag, seeni kilifaa ngi fi, seeni baay, seen lépp. Waaye dañoo seetlu ne ci at yu mujj yi jeunes yi ñoo jug engagé, am nu ñuy doxee ci politique, engagement bu leer a leer. Baax na baaxut, loolu leneen la. Waaye bu ñu xoolee, boo constaté depuis bi mu amee ak léegi, da nga gis ne warees na leen a encouragé, warees na leen a kii, waaye nag am na ay erreur yu garaaw sax. Am na manees ne ay erreur fil manhaj, mooy méthode bi ñuy politiquer du méthode bi gën a rafet. Beneen bi it mooy li leen tax a jug li ci ëpp dañ naan jeune Mbàkke Mbàkke. Loolu ci ku bëgg a defar am réew nag, yaakaar naa ne doo ay Mbàkke Mbàkke, da nga naan Sénégal, l'islam luy defar réew. Waaye nag ab famille, loolu moom yaakaaruma ne mën naa defarum réew. Loolu sax ci ñun fii, loolu man ñu jéggal ma, waaye baat bi day xaw a da ngay xaw a rus boo koy dégg. Bu ñuy xës bay engagé, nañuy engagé comme ni seen maam yi engagé woon, nañuy engagé ni yonent bi alayhi salaam engagé woon, am himma bu kawe ci ne damaa bëgg defar société bi, damaa bëgg defar Sénégal gépp. Waaye bul naan ay maay sëtu nangam, maay doom di. Loolu moom dëgg dëgg yaakaar naa ne du pour nag lu concret lu mën a changer Sénégal, ñu jàppale ñu sérieux, war nañoo changer seen méthode. Loolu moom kon démarche bi bu ma doon wax, erreur yi bari na. Waaye nag lu ci mën di xew, damaa ragal ne ay jeunes yu engagé bëgg a defar ab dëkk wala bëgg a defar am réew, loolu moom kenn waru koo ñaawlu, loolu moom kenn mënu koo ñaawlu. Loolu ñooñu dañoo jàpp bu fekkee ne ci dañoo jëfandikoo principe l'islam, dañoo jëfandikoo li l'islam jàngale, engagement loolu société bi ko am da nga ko war a rafetlu, orienté leen, jubbanti leen, wan leen aw yoon bañ mën a jariñu jariñ. Ndax ab société ni ngay xamee mi ngi dund ak ñàkk naa dund mooy jeunes ya. Bu jeunes yi engagé bëgg a defar, loolu mooy wane ne société baa ngi dox. Kon man phénomène boobu li ma ci jàngate mooy am na lu ci baax, wane ne benn dynamisme bu tàmbalee feeñ, te mën naa am buñ yeewoo nose ko, organiser ko, orienté leen, mën naa indi dara. Waaye nag nañ moytu erreur yi. Erreur yi mooy am réew lii man amrul muslimina, amrul muslimina du amru ab famille. Jëf yi société Sénégal bépp la, ñay jullit ak ña dul jullit, ñay murit ak ñu dul murit, ñoom ñëpp ñoo ci war a yëg seen bopp. Kon projet yi ñuy def, bu ñu wax naan sëtu nangam wala doomi nangam, waaye yëfi man ku ñu defar laa mën naa indi Sénégal, mën naa indi loo kooku war a indi. Kon li ma gis ne phénomène bii am, pour mu mën a jariñ Sénégal, pour mu mën a jariñ yoonu murit, il faut ñu bañ koo diaboliser ak xeex leen, waaye nañ leen yee ne nañu engagé non en tant que sëtu Sëñ Tuubaa wala kuy wax ci yoonu murit, waaye ab citoyen bu responsable, bu am ay responsabilité ak ñoom yilif, bëggal leen seen njariñ, xam tamit li ko war ci réew mi mu koy def. Loolu nañ leen teqale diggante tariqa bi ak ñoom. Loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa am njariñ lool. Muy mu doon projet boo xamee ne du doon projet li ñu naan yëfi ni nga waxee communautarisme, yëfi ñenn rek wala sectarisme, waaye yëfi république bépp lay doon. Engagement boobu laa bëggoon jeunes yi am engagement boobu. Beneen bi mooy buñ koy defit nañ leen tarshid. Man tasxiix laa njëkk a wax, nañ leen tasxiix, mooy am nañu axtaa, nañ ko tasxiix. Beneen bi mooy tarshid. Tarshid mooy fexe ba seen engagement mu doon engagement bu amal njariñ réew mi, amal njariñ diine ji. Waaye rek du doon loo xamee da nga ciy engagé ngir say intérêt personnel, tàngal tàngal pour mën a am dara. Loolu yaakaaruma ne moo gën.
Beneen bi mooy dañ leen war a orienté leen ci ay idées ak ay valeurs ak concept yi nga xamee ne moom la l'islam teg. Masalan, jox leen idéologie bu leer ci politique ak ci politique bu l'islam, ñu xam ko ba yóbbaale ko ba buñ duggee ci terrain politique bi mën a indi ay programme ak ay idées yu convaincre nit ñi, mën leen a jariñ. Sinon dañ leen di jàppe ne ñu waye di ñoo xamee ne li ñuy wax indi du jariñ mbooloo mi. Loolu yaakaar naa lu am solo la, ñu fexe ba ñor gi àgg ak ci programme yi ak ci idées yi ñor, ba débat bu ñu wàcc ñu xamee ne ñii daal ñuñ defar lañ, mën nañu indi alternative ci lii fi ñi nga xamee ne. Te nag loolu lañ ko wax, mooy ñii yor ñii jàng tubaab fan 70 at, xanaa 60 at yor nañ ko réew mi te yóbbuñ ko fenn. Yaakaar naa ne nag ñi jàng ci daara Yonent bi alayhi salaam war nañoo génn, ñi yor ñi jàng ci daara Sëñ Tuubaa war nañoo ñëw indaale seeni valeur, indaale liñ man wan ne nañ fekke Touba lu matu 100 at muy ab désert, ñu changé ko def ko deuxième ville. Yaakaar naa bu ñu leen joxoon palais bi léegi ñu changé dara. Loolu nañ, waaye nag du ay wax, ay idée la, formation, jàng, defar sa bopp bu baax a baax ba boo wàccee mën a indil nit ñi lu concret, lu ñor. Sinon nag da ngay ridicule, li ngay wax du ñor kenn. Beneen bi, xam naa damay tënk ndax fi waxtu waa ngi bari jot, mooy nañ leen dëgëral bañ ci wàllu nuñ gën a organiser, nuñ gën a mën a mobiliser ba li Sëñ Tuubaa amoon indi ko muy ab programme ci biir Fawzeyni, lu mën a defar nit dundam fii ba mu am àjjana fii, waaye mu mën a am àjjana, ñu gëmloo leen ko, tegal leen ko bañ nga xamee ne loolu idée yooyu Sëñ Tuubaa indi ñu mën koo concrétiser buñ duggee ci parti yi, buñ duggee, buñ àggee fa ñuy jëlee xalaat, fa ñuy jëlee doxe. Kon loolu daal ci gàttal mooy li nga xamee ne phénomène bu jara jàngat la, bu jara jàngat la. Sinon buñ ko jëlut ëmb ko, jël leen ne sunu njaboot lañ, ñooy ñoom, ñooy ñun. Erreur lañ def, ñu nangu seen erreur, waaye jàppale leen nag, orienté leen. Buñ ko defut, ñun ñoo ci loro. Kon nañ ko nangu, orienté leen, teg leen ci yoon, ñu defee politique ci politique ba gën a rafet, bu mën a jariñ seen bopp, mën a jariñ réew mi, mën a jariñ l'islam gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.